Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte trop ci teew bi nga xam ni dama ko fee teewaat ci émission bi nga xam ni moom mooy Ci Àdduna. Ci Àdduna, bul na ko déggee, yaakaar naa ne loxo war na mën a dar ci gémmañ, mbaay tamit ñaari loxo dar ci bopp. Waaye nag bu leen fàtte mukk ne yéen a ngi ci Modou Modou TV, di télévision boo xam ni yaakaar naa ni dana soxal mboolem ku ne ci àdduna bi yëpp, partout dans le monde. Mais faral di wax rek ne liggéey bi li ko tax a jóg mooy dimbali ñi nga xam ni ñoom la suñu borom dogal ñu génn fii ci réew mi dem bitim réew, bàyyi fi seen njaboot. Li tax ma faral di ko wax ni génn ci réew mi dem bàyyi fi seen njaboot, ndax bu njëkkoon Moodu Moodu daane koon jox valeur yi moo am, mbaa itam daan koon jox tamit gëddëm. Te yaakaar naa ne grâce à télé bi nga xam ne moom mooy Modou Modou TV, rawatina émission bi nga xam ne moom mooy Ci Àdduna, yaakaar naa ne kenn ku ne ci yéen war na caa mën a gis boppam. Ma koy faral di waxee rek, sama liggéey man du xaste, du weeraate, du uñu sutura, waaye li ko tax a jóg rek mooy indi ay njariñ. Waaye bu leen fàtte mukk nekk abonné chaîne bi nga xam ni moom mooy Modou Modou TV. Mboolem koo xam def ci abonné ci yéen rek mooy dimbali gum ñi dimbali, bu ko defee liggéey bi gën a mën a mucc ayib. Waaye tamit bu leen ci yem, mooy foofu ngeen jël lien yi di ko mën a partager ngir kenn ku ne ci mbokkom bi nga xam ni moom moo nekk ci diaspora bi mën a am aussi tamit li nga xam ni moom mooy liggéey bi. Waaye tamit duñ ci yem, dañuy faral di joxe suñu numéro ngir saa boo ne amee ay jafe-jafe fu la mën a nekk ci àdduna bi, partout dans le monde, muy 77 818 37 56 wala tamit 78 604 46 62. Ñaari numéro yooyu yëpp, saa boo leen ci wootee di ngeen ñu mën a jot. Bi ci njëkk moom mooy 77 818 37 56. Deuxième numéro bi moom mooy 78 604 46 62. Saa boo leen ci wootee di ngeen ñu mën a jot. Waaye tamit leneen li nga xam ni moom lañ ci dolliwaat rek mooy leen xamal ni liggéey bi li ko tax a jóg dëgg-dëgg moom mooy jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy moodu moodu yi, rawatina aussi ñi nga xam ne ñooy faatu faatu yi. Ndax Sénégal yàgg na noo gis ne ñuy tukki, waaye tamit yàgg ñu leen jox gëdd. Te am na problème boo xam ni gaa yaa ngi ko jaflan, gaa yaa ngi koy am foofu ay jafe-jafe, rawatina ci Brésil, nga xam ne ambassade yi duñ leen dimbali ci dara, consulat yi fa nekk duñ leen dimbali ci dara, muy Argentine, muy Brésil, muy Maroc, Italie, France, partout dans le monde doomu sénégalais yaa ngi fa, waaye tamit consulat yi duñ leen mën a dimbali ci dara, rawatina tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy membre état yi fa nekk. Te loolu war nañ koo mën a kaas, war koo mën a wax, ndax dëkk yaakaar naa ni bu fa sa doom nekkee, yow ñu yebale fa pour nga dem war faa nekkal doomi réew ma, mais pas nga dafa nekkal sa poche. Te loolu moodu moodu yi koy kaas dafa bari trop. Kon loolu yaakaar naa ne dañ ci amal ay émissions yi gën a am solo bu baax a baax a baax a baax. Ñaareel tamit moom mooy li jëm ci mbiru këyit yi fa am, nga xam ni moom la xale lijjanti fii ngir mën a àgg foofu. Pour dem bitim réew dafa jël problème yu méttee métti métti, te moo ni de tubaab bi de bu jógee fii di ñëw fii day yomb lool. Te loolu li muy indi mooy day tax der bu ñuul bi wala sénégalais bi wala africain bi su àggee ci réew yooyu tubaab bi moom dootul mën a moom boppam, dootul mën a sentir boppam nekk à l'aise, parce que condition yi mu fa ñëwee la, wala tamit condition yi nga xam ne moom la fekkee waa nasaraan yi fa nekk. Kon yaakaar naa loolu lépp di ay xibaar yoo xam ni kenn ku ne ci ñun war na ko mën a bàyyi xel, waaye tamit war nañ ko mën a waxtaane bu baax a baax ci chaîne bi nga xam ni moom mooy seen chaîne Modou Modou TV. Émission bi nag ma nga tudd Ci Àdduna. Ci Àdduna, boo leen ko déggee, lu ne nga ci biir moom àdduna. Dañuy fexe ba traité loo xam ne kenn ku ne ci yéen war na ci mën a jële ay jàngat, su ko defee fa mu nekk mooy xam li xew feneen, ki nekk feneen di xam li xew feneen foo xam ne moom aussi nekku fa. Ngeen xam ne chaîne bi ak émission bi ak jëmm ji, loolu moom moo ko tax a jóg. Kon li nga xam ne moom mooy ndimbal gi dëgg-dëgg mooy kenn ku ne ci yéen mën a abonné ci chaîne bi, waaye tamit du ci yem, day partager lien bi, soññu ay ñoñom ak i mbokk.